Soppay football yi, ñoo ngi leen di bégg bu baax a baax. Balaa ñu dem, daal lañ leen xamale que FIFA yenn ci xaalis lay jox équipe yu qualifié ba ni ñuy jëlee Coupe du monde bi. Bu dee da nga qualifié, da ngay am 950 millions ci wàllu franc, 950 millions ci wàllu franc CFA. Équipe bu ñu éliminé ci sa poule nag, dina la jox 5 milliards 600 millions franc CFA. Équipe bu dem huitième de finale, da ngay am 8 milliards 100 millions franc CFA. Équipe bu dem quart de finale, da ngay am 10 milliards 700 millions franc CFA. Équipe bu nag dem demi finale, yow di nga am li nga ci moo di 18 milliards 900 millions franc CFA. Équipe bu jël coupe bi, di nga am 26 milliards 400 millions franc CFA. Équipe bu daanu ci finale bi, di nga am 19 milliards 14 millions franc CFA. Équipe bu jël troisième place bi, di nga am 17 milliards 112 millions franc CFA. Équipe bu jël quatrième place bi, di nga am 15 milliards 800 millions franc CFA. Kon nag lii la FIFA dal di teg ci Coupe du monde bi nga xamante ni jeex na ci 2022 bi. Kon boo bëggee dëgg-dëgg, équipe nationale bu Argentine moom am nañ ci leen gafaka ci wàllu franc CFA, 26 milliards 400 millions franc CFA.